Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaji Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaji Babacar, yóbbal bi tey ji dafay ñëw rek ci Fatiha, ci benn lim bu am solo. Lim bu nga xamante ni bi mooy limu 139. Xaaji Babacar, 139 nag dafa nekk lim bu am solo. Bu la Yàlla boole ci ñi am yitte, kenn ku nekk nag sa yitte bopp yaa ko xam, nga def ci 139 Fatiha. Amul waxtu, xanaa waxtu wi nga jàpp ne rek mën nga ci wéet ak sa boroom, nga def 139 Fatiha. Mais boo defee 9 yi, da ngay jàng ñaan bi, def 30 yi, jàng ñaan bi, def 100 yi, daal di jàng ñaan bi. Ñaan bi nag ñeenti baat yi rek la. Mooy da ngay wax: "Allahumma raddini bi ma qadayta lii." Mooy benn baat bi, "Allahumma raddini bi ma qadayta lii." Ñaareelu baat bi mooy "Wa aafini fii ma abqayta." Ñetteelu baat bi mooy "Xatta laa uhibba taajila ma axarta." Ñeenteelu baat bi mooy "Wala taaxiira ma ajjalta, amin." Loolu ngay wax, Xaaji Babacar, ginnaaw lim yi ma wax ci Fatiha: "Allahuma ardini bi ma qadayta lii wa aafini fii ma abqayta xatta laa uhibba taajila ma axarta wala taaxiira ma ajjalta, amin." Nga jàll ci beneen lim, Xaaji Babacar.
Oustaz Mor, jërëjëf.